Ñu am nag lu neexati, mooy sunuy doomi baay. Ku ne xam na ni jataay bi sunu wayjur Sëriñ Papa Malick Sy bu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, gannaaw Sëriñ Abdou, moom mooy ki ko joxe ndigal. Maa ngi fàttaliku keroog ci Muharram bi Sëriñ Abdul Aziz nelawee, ñu ñëw ni ko dañ koy fomm. Mu ni ma: "Ah, fomm kër gi këru xaqiiqa la, te këru xaqiiqa nag lu fi mën a dal du soppi programme bi fi dox." Mu ni ma: "Kon nag def leen ko journée de prière, man danaa ñëw, ndax seen baay laata muy dem daf ma koo dénk ni ma mu ngi ñëw ak daje soxna Umu Kalsum, te lépp yaay boroom. Soxna Fatima nga nële, soxna Safiyatu mu nga nële, ñu ngi ñëw teew bokk kook nun." Mu nekk occasion pour Dairatul Muxtafina ñu defal ko hommage Serigne Pape Malick ak taxawaay bi mu doon def laata mu fi jóge, ànd kook mbokkam mu baax ma di Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. Ñaanal ko Yàlla fa mu tëdd ak magam yu tedd ya, Yàlla na leen Yàlla dolli leer. Tabarakallahu, ñu ngi leen di yëg ci sunu biir, nu ngi bég lool. E nuyu nag mbooleem ku fi teew, commencé ci soxna Nenne Fatimata Tall, jaajëfal ko, wax leen li mu séq ak daayira bi. Keroog bi mu génnee ci campagne bii nu jóge, teewul naka la yëg ni bis baa ngi ñëw, dafa woote wax ni: "Ah, man kat kër googu laa bokk, samay bàyye fa nekk, samay doomi bàyye fa nekk." Yónnee teranga, yamul ca loola, mu jokkoog boroom réew mi nga xamante ni mooy kilifaam, mu yabal ko boole ci délégation bu tedd bi. Gouverneur Mbeng, ku ne xam na li mu doon, Serigne Cheikh mii moo ko jox werd. Ñu ngi lay dalal, Yàlla na la Yàlla dalal ci fii ci région bi te jàppale la te may la ndam. Le préfet Mahamadou Guèye, ku baax, ku yiw. Bi may dem ci xalifa bi, dafa fekk mu waxoon ma ni ma boobaak léegi mu ngi xaaru pour bëgg rekk ñu dajeek moom. Bi ma ko waxee xalifa bi jëm ci wàccaayu gàmmu Tiwaawan, daf ma ni wax ko ni ko lu ñu daan def rekk nañu ko def. Tabarakallahu, kon loolu moom laa ko doon déy léegi. Xalifa bi joxe ndigal ci ñu door liggéey yi, waaye ñu sant nag délégation bi mu àndal yëpp te ñu lim leen léegi. Jaajëfalit sunu mag di Alxaaji Alelo, mooy taaw ndax moo denc soxna Fama. Serigne Cheikh Tidiane bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin da koo fekk ci tukki, mu dem ca tukki ba, farata la nu teewal ko fi. Waaye sunu magu bopp di sunu wëllëre, di képp koo xamante ni gis nga wala nga déglu 2014 témoignage yu Serigne Abdoul Aziz ci moom, mu di El Hadji Alioune Sall bi di rakk ci président de la République, di doomu Serigne Abdou, di sunu doomu baay, di sunu soppe. Sëriñ bi seede ci moom ne: "Ah, Alioune nag mooy sama collaborateur." Président Macky fekk ko mu toog, ni ko: "Waaw, kii lu mu fi wut?" Mu ni ko: "Eh, kii xanaa xamuloo ni ci kër gii la bokk, mooy sama collaborateur." Moom Serigne Abdoul Aziz ni président, président ni ko: "Waaw, man nag lu ma doon?" Mu ni ko: "Yow maa ngi xool fan laa lay teg, lan mooy sa place." El Hadj Alioune ñëw na ni mu daan ñëwee, bokk ci sponsor yi daayira bi. Tudd nañ leen léegi ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk li nga def. Xam ngeen ni daje bu mel nii ci xadara bii, bu ko ay ndaw yëkkatee mu mel nii, rafete nii, seeni kilifa ñoo ca jàpp. Jiital ci nag sunu baay bii nga xamante ni moo nekk ci boppu usra malikiya, di Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Ma xamal ko ni ko li ñuy def yaay boroom, ñun ñi fi ne yaay sunu kilifa te
Amira ñëw na, sëñ Mansour.
Waaw, wax na ni sama jigéen soxna Amira.
Soxna Amira nee na ñëw na, ndax ci lii la bokk, mooy alalam. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar te di bége loolu teewaayam. Jërëjëfati. Tabarakallahu, ñu ni daje bu mel nii, ma bëgg tuuti waa salle bi ñu déglu nu tuuti rek. Tàng na, metti na, ndax xat na, waaye ku ne xam na ni mbooloo mu mel nii ab salle mënu leen a contenir. Bu ñu xalaatee ñëw ci salle bi, dañoo sédd lu bari. Bi ci njëkk mooy jamono bi ñu toll, nga xamante ni jamono yi xat-xat la di nawet. Nawet, Sëriñ Babacar Sy daan na wax ni yenn saa yi mu naawe wet, te kuy yëngatu jamonoy nawet war a sóoraale yëfu nawet, te mooy taw ba ngelaw. Tabarakallahu, nu natt ni ñiy ñëw salle bi du leen contenir, ndax ku xool bépp espace buy contenir ci xadara bi rek, daayira bi dugg na fa, mbokki taalibe yi dugg nañ fa. Boo demee ci jumaa ja, nii salle bi mel la mel. Nga ñëw ci ëtt bi, ñaari ëtt yi, nii salle bi mel la mel. Nga dem ca salle auditorium ba, nii salle bi mel la mel. Bu ci ne teg nañ fa écran bu mën a tax lépp ñu mën ko teewe. Ñu sant nag sponsor yi. Alaaji Xalifa tudd na leen léegi, ka ca jiitu mooy Alxaaji Yatma Mbóoj, ndax moo koy tàmmali. Nuyu Alxaaji Maxtaar Siise, Alxaaji Xalifa Badiane, sunuy mbokk, sunuy soppe, Papa Sow yónnee nañ ci wàllu nag, Alxaaji Ousmane Sarr le maire, tabaarakallah, Alxaaji Dam Diop Mansour, ñoom la ñu am. Waaye surtout sunu doomu baay bi di Serigne Abdoul Aziz Ndiaye. Keroog moom laa njëkk a waxal ni ko ñun kat danoo door liggéey bi te danañu soxlawoo li ñu soxlawoo. Mu ni ma wax ma lépp, lépp indi na ko. Yàlla na ko Yàlla fay te Yàlla na ko Yàlla jàppale.